Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabu tradipraticien, di yëngu lépp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, te léegi ma nga fële ca Thiès. Lépp lu jëm ci listixaar, lépp lu jëm ci plante, xalwatu, lépp lu jëm ci sangatu ubbeeku, muslaay, mucc ci cat, bayre, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès. Waa Thiès daal léegi gañe nañu, ndax nangu nañu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi jógee Dakar te wàcc ci péage bi, premier arrêt ci garage bi, nga jàdd sa droite, boo doxee tuuti di nga gis tableau Madinatu Rahma, jàkkaarloo kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Borom képp ku jàppanteeg man ci wàllu ñaan Yàlla, mucc nga ci ñu lay xeex, mucc nga ci xaatim, mucc nga ci gàllaaj di la jàpp. Lépp lu jëm ci fajum plante, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37 ngir jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 32 minutes fële ca Medina Baye ak li ko wër, asalaamualeykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci topp geek bàyyi xel geek Walfadjri, la voix des sans voix. Gërëm nañ leen bu baax a baax ci ànd geek bàyyi xel gi. Dikkati nañu ci émission bu mag bi nga xam ne yéen sénégalais yi moom ngeen fi dese ci ak déglu. Ni ko Alaaji Sanjogu Mbeng di waxee, buñ fi toogee dañuy fàtte suñuy soxla, nekk ci seeni soxla, comme ni nga xam ne noonu la xar kanamu kër gi di doxee. Gërëm ko bu baax Mamadou Makhtar Sarr moom ma ca Touba, moom la ñuy jël nuyoo correspondant yi Walfadjri yi teg ko ci loxo mu daal di koy séddale. Du ñu génn Touba googu yi te nuyu wuñu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ñaanal ko lool mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ñi koy jàppale ca liggéey ba ca kër ga. Ni ñaanale Serigne Mountakha Mbacké ak mboolem xalifa yi ci biir réew mi. Noonu la ñuy ñaanalee xayoo itamit, moom moo ñu gunge ci émission bu mag bi, ndax ñàkk fee ñëw wóorul. Fii moom ku fi ñëw ku nekk rek, waaw, dégg daal yi. Xayoo moom xam nañu bu baax li ñuy wax, yenn saa yi ñu naan gars yi daal woote bi tabarkàlla moo ñu gunge. Xayoo nag def naa ne ngay def ba bokk ci moom Mor Ñaam Mbàkke Baar yi du ko laam-laamee, ndax moom nee na ma daal gars yi may nañ ma ay minute d'appel yu baree baree bari, crédit bu baree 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 bari, macha Allah. Jërëjëf Mor Ñaam Mbàkke Baar yi, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak mboolem waa groupe Wax Sa Xalaat. Bu dee ci groupe WhatsApp bi nag, Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando Oustaz mi ngi ci biir fële ca GCB, Baye Assane Messi rek, Mohamed Sila ak Abdoul Ahad Ndoy, Ahmadou Bamba Dieng Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop ca Guinée Bissau. Nee na ma Diop maa ngi ci wàccaayu nag bu baax a baax, Yàlla na nga yegg seeg jàmm. Alaaji Sanjoogu Mbeng, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, di xarit ci Serigne Daara yi, Alaaji maa ngi lay nuyooti.
Son bi ñu ngi lay fay, xanaa ñi di ziar di la ñaanal jàmm. Xanaa Serigne Ibrahima Diop boobu moom mbaam la war. Ba mu dalee waaj waaj bi daa yàgg.
Non, waaj, non, wàccaay bee yàgg rek.
Ba léegi mënta yegg si. Moom xanaa mbaam la yéeg.
Ibrahima Diop.
Voilà, sooy bi ñu ngi dem ba Touba Mbacké, nuyu xalif général des Mourides Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Waaw.
Di nuyu bu baax, di ziar sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké.
Mbacké Balla.
Mbacké, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér Mbacké, kontaan nañ lool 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 lool. Di nuyu sëriñ Xaadim Fall ne ca kër ga. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu njaboot gi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak bokk taalibe yëpp.
Sëñ Xaadim sa buur.
Man nga lu ne de. Xam nga sooy bi da ngay soppiku quoi. Xam nga yow vraiment nit kuy changé nga. Dama damaa xamul lu xew ci diggante bi ba tax nga changé.
Non, màggal gi.
Man dama defoon sax tey da nga war a xëy sax.
Lan laa wax? Man lan laa wax? Man lan laa wax? Dama ne sëñ Xaadim sa jaam la. Lu ma wax? Ah, xaaral.
Xaadim mooy buuru Sanjoogu.
Maara day taali.
Loolu nga wax de.
Xaadim kay fompi daal di Sanjoogu xanaa. Ma jigéen Sanjoogu kay. Moom nay am jàmm rek.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amal jàmm rek.
Voilà, di dem ba di nuyu xalifa généraux yi ci réew mi yëpp, lew nañu seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, di nuyu waa kër Maam El Hadj Njegéen ca Thiès, di nuyu xalifa général des Baye Fall, di nuyu bu baax sunu mbokk jàngu bi, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def ki Sëriñ Medoune Sey borom Tawfeex, di nuyu Ibrahima Khalilullah, waaw, di ko ñaanal jàmm, mi nga xamante ni bii moo nekk ci internet bi, ñu ngi koy nuyu moom ak Jéen. Ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu ki nga xam ne moom la ñuy wax ma jigéen ma ca genn ak basan te dëkk ci Ay waay.
yëngal.
Mbaa du yëngal gee laalaat sa micro bi.
Micro bi moom dafa mel ni noonu la ñu Waaw, bu ñu ñëwee ba naka ni day.
Noonu la ñu ah. Ah, yëngalul ma jigéen yëngalul.
Non, non, ma jigéen ma ca genn ak basan te dëkk ci.
Dëkk si yëngal.
Ay waay sab.
Sëñ Moussa.
Démb dafa am benn waay bu ma envoyé message si kii si internet bi.
Waaye ma ne dimbali ma taalibe la. Waaw.
Di ma wax ne ma yow léegi yaa ngi toj dëkk bi parce que sa yëngal bi.
Yëngal.
Gars yi niñ koy xaaree daf ko commentaire rek, ñeneen ñi topp ci TikTok.
Moo yow yëngal bi kon yaa ngi doog a xam ne mi ngi toj dëkk bi.
Musuma ko xam.
Ah waaye toogal foofu rek, yaa ngi yëngal dëkk bi de.
Mu ne ma say suñu xëyee daal bu ñu dégg.
Moo tax sama taalibe boobu sax.
Sëñ Moustapha.
Waaw, sëñ Moussa moom gën a dëgëral mbir mi. Waaw, moo tax gis nga ko du bàyyi mukk tarixa bi, tarixa bi yëngal la.
Ci seen tarixa bi.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp, voilà ma jigéen.
Ay ca maa ngi lay fay Alaaji di la ñaanal.
Kii mi ngi riir de.
Ba ana Famara sooy bu wol ma ko parce que Ko.
Famara ñëwal waay. Waaca.
Di la nuyu bu baax a baax Alaaji, di la ñaanal comme ni ma ko waxee, dama koy waxee chaque jour rek, heure bi déwén Yàlla na la fekk nga yor kër ci Touba ba di dalal si barke Seydina Mouhamed te defal ko ñëpp ak képp ku ko bëgg. Dem ba Thiès kaay.
Jigéen damaa yàgg sonn di wën, damay wëndeelu fu ne ma dal.
Wëndeelu
Ren ma dal fii, suba ma bi fi mu toll nag moom sukkaa moom moo ma aar parce que nee na ma foofa ca Lansar.
Dangaa bëgg
Waa daaw moom fa lañ daloo, macha Allah.
Bu déwénee nag bu dalalee nga dalal, ku dalalul nga dalal.
Ah, amin amin waay, amin amin.
Di nuyu son bu baax a baax, dem ba diwaanu Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen ñoom itam, ziar leen.
Amin.
Duñu fàtte waale benn yoon waa kër
Bu déwénee mooy taxaw ci buntu bi.
Sooy bu nuyu Sëriñ ak ñaanal ko moom Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, defal ko jàmm, defal ko njabootam.
Ay mbay yow de tey moom loo wax noonu la Maay taxaw ci buntu ba yor la xasaay gu rëy.
Nuyu waale sëñ Xaadim Fall bu baax, nuyu suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak mboolem sénégalais yi nekk bitim réew son bu.
Jërëjëf.
Waaw, xaaral mu ñëwal kii, waaw, xaaral mu defaral la kii bi. Waaw, Sëriñ Moustapha Alaaji.
Waaw.
Sëriñ Moustapha Fall moo may envoyé message, nee na ma fan la Sa Ndiogou mën a nekkee buurub sëñ Xaadim. Waaye nag Fall da ngaa xamul, yëgul li xew rek Fall.
Dee ko faale di bàyyi seen buur.
Waaw, da di moom.
Bàyyi seen buur.
Waaw, arab bi daal nee nañ ku la xamal benn araf mooy sa kilifa dëgg la Fall. Li ñu sama kilifa. Waaye nag Fall, ay Fall Fall Fall, bàyyil noonu rek.
Ay.
Waaw, bàyyil saa moom leen ba ca kanam.
Waaw.
Ba ci kanamee nag xëy na ma dëpp. Waa ñëw na léegi Famara mi kii bi ñëw.
Normal.
Waaw, normal.
Waaw, léegi yaa ngi ni wax Macha Allah.
Lii bi kafin gi ñëw na.
Famara jënti na ko.
Famara ah am na Famara kay baax ma jigéen li muy yëngal a bari.
Non, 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 tey laajal Alaaji.
Naa laalu ko.
Laalu ma ko.
Am na beneen soxna su ma daan dégg ci rajo ak télé, xamu ñaan caama yëngal, xamu kooku fu mu nekkati. Mais yéen ñaa moom it noonu la daan def, di yëngal, di yàq fiil yi ak micro yi. Xanaa mun tur dafa garaaw de. Tur.
Waaw.
Tur dafa garaaw de.
Ndax ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci yëngal. Saa Kajoor ga la ngoon ne nga ca la nga laa ngaat.
Eh waay.
Balil kumba balil dëkk boo dem def falu ne weng.
Cey bi tarixa.
Ah la la la.
Cey bi tarixa.
Tey Moustapha, sëñ Moustapha.
Alaaj yow, alaaj yow moom bis boo demee Touba.
Ah, boo demee Touba ci la.
Ñu naan tarixa bi yëngal ñëw. Safinatul Amaan laay woo.
Waa Safinatul Amaan tem ba ñëw ñu ne ma noonu tarixa yëngal moom du ngeen dugg. Attan nañ ba téye rek te buntu ba ne ma doo dugg Touba yow.
Loolu laay
Parce que tarixa bi méngoo wut ak dëkk bi.
Ah, waaw.
Waaw, parce que tarixa bi lu yëngal.
Waaw.
Du yegg si.
Waaw, sëñ Mountakha di dalal ngeen di yëngal.
Waaw, dëpp leen.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin.
Ñu ngi nuyu waale sëriñ kii mi ngi dama tudd Safinatul Amaan, sama xel dem ci sëñ Modou Lo Ngabou.
Waaw.
Waaw, sëñ ala sëñ muy ku amal njariñ Touba Alaaji.
Waaw, ñi ngi kii tamit sama benn grand frère.
Yàlla na ko Yàlla yàggal ci
Ndeysaan, prof mat la, sama grand frère.
Waaw.
Yuga Mbeng, ay élèves am dañu ñëwoon doon ko sargal. Loolu nag di lu am solo.
Ah, macha
Waaw, parce que jamono ji nga xamante ni bii ñi ngi dóor ay professeur, ay élèves.
Waaw.
Moom ay pré élèves am yoo xamante ni bii jàng nañ ba génn. Yor seeni loolu nu mu tuddati, ku nekk ñi nekk ay ingénieur, ñi nekk ay kii en génie civil et cetera. Ñoom ñoo dajaloo woon nag. Dem fekk ko ca Kaolack.
Ndeysaan.
Di ko sargal. Macha Allah, ñu koy wax ne ko loolu lu am solo la.
Moo leen ko ji rek.
Waaw, loolu lu am solo Waaw, fàtte wuñu quoi.
Xale moom du fàtte. Li nga ko lebal rek loolu lañ lay fay.
Vraiment.
Non, xale du fàtte.
Donc Yugo, ñu ngi lay féliciter ci loolu aussi tamit, di gërëm xale yi ci taxawaay boobu nga xam ne moom lañ def, di wax ni exemple lañ. Aussi tamit pour yeneen xale yi. Waaw, pour yeneen xale yi jéem a roy ci ñooñu. Fexe Teral seen professeur daal moo gën nga dankab kurpañ jëmale ci ko Ca ka lay jàngal.
Wallaay, wallaay. Ndeysaan, loolu da Alaaji dañ ko waroon a filmer, booy dañ ko war a filmer dugal ko ci réseaux sociaux.
Ndeysaan, waaw, waroon nañ ko filmer.
Xam ne nag ba léegi.
Waaw, loolu lu am solo la, macha Allah.
Mais est-ce que xam nga du ci xale yi, ci kiy jàngale la.
Wa loolu laa ko wax. Ma ne xale loo ko lebal rek loola lay fay.
Ci kiy jàngale la.
Mam leen woon.
Yuga, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Mi ngi noonu, gërëm ko bu baax moom Alaaji ak Sanjogu ak kii nga xam ne mooy Majigéen Job. Waaw, Majigéen, tey ñamale gi de bëgg naa ñu dugg ci ginnaaw bi ñu ñaanalee ki nga xam ne moom it démb def na soog bu metti, muy Guirassy. Waaw, nee nañu sax bi ñu xëyee daal, nee nañu chauffeur bu mujj naa wuy ji boroomam, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Kon mu mel ni accident yi ñu doon wax, boo ko takkee ci ay léegi léeg-léeg oto yu yàq wala yeneen it, lu nekk mën na ci am. Ndax xam nga ni ko xam Guirassy, jàpp ma ni war naa mën a war oto boo xam ne daal day njogaane ba ay accident di ca sabablu. Waaye bu ñu gisee accident baat, dafa mel ni oto chauffeur baa daw ba roof ki nga xam ne mooy camion ba. Kon mu mel ni toujours li ñuy wax, mën na am ay tali, mën na am nelaw, mën na am lu ci nekk, waaye lu ci mën a doon daal, accident yi bari na lool léegi, dafa mel ni bàyyiwul kenn. Ak rawatina ci màggal gi ñu jëm, ngal la ñi ngi ñaan ñi yor oto yeeg ñiy dawal ak kenn ku ci nekk, ni ko Alaaji di waxee, ko sonn bàyyil wala nga jox sa morom, ndax loo amul ci at mi mënoo koo am ci 3 wala 4 fan. Guy Marius Sagna de démb, ginnaaw bi nga xam ni doon na jël saaku ceebam comme na ko président Sall defee woon, yoroon na fi saaku ceeb jëmoon fële ca palais de la nation su ma juumalee ci ay jamono, ngir daal ni ceeb bi dafa metti, président Wade dafa war a wàcc. Guy Marius nag def na ko démb ànd ak ay moroomam, waaye dañ leen a mujj jàpp, fotong leen yóbbu. Ca guddi ga nag mujj nañ leen a bàyyi. Tey jii daal loolu yi lañ bëgg a jàngat, lu waral ku ñaxtu ci kii bi ñu ni Covid bi, voilà.
Sooy bu comme ni nga ko waxee rek, di ñaanal kooku nga xamante ne ni moo nekkoon safooru Guirassy, Yàlla suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana, parce que tamit accident moom parfois ndogal suñu borom daf siy bokk. Ku nekk nag ak na ngay na sa bés di ñëwee. Amaan na peut-être ñàkkuma wax ne mënuma wax ne oto bu bon la comme ni nga ko waxee. Parfois tamit lépp a ngi ci biir daal, kenn mënul wax li xew, mais tamit dañuy ñaan rek Yàlla suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana, moom tamit Yàlla fëgg boppam ba mu taneeg jàmm ak salaam. Comme ni nga wax rek ak màggal gi nii, prudence rek la ñuy wax. Ku ci nekk daal booy dawal ba sentir ne sonn nga, mën nga gaare sa oto, noppalu ko te xam ne li nga ci war a lekk lu nekk rek doo ko di nga ko lekk bu soobee Yàlla. Mais di sonn, di daw, di njëkkante ngir bëgg alal tamit te doo ko fekkee, loolu moom musiba la. Kon nag Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci màggal gi si jàmm, delloo si waat ñëpp si jàmm si barke Seydina Mouhamed. Li nga wax si nag si marche ñoom Guy Marius Sagna bi ak Barthélémy Dias, sooy bu loolu moo war képp kuy sénégalais, parce que tamit soo nekkee ci ab réew, surtout rawatina nag ñoom activistes yi, ñëpp xam nañ ni dañuy ñaxtul askan wi, ñoom loolu lañ fi nekkee. Bu ñu gisee loo xamante ne nii war nañoo taxaw wax ko, war nañ koo war a mën a
Mais nañ contexte bi laaju ko.
Non, contexte bi laaju ko, te ñoom ñi ngi def li leen neex. Kon kay mbir mi du loolu moom kay, dañoo bëggul rek leenaa contexte bi mooy coronavirus, opposition lay bañ, parce que ñoom majorité bi, ñoom ñi nekk ci biir nguur yi, li ñu bëgg a def ci seeni ay activité ñu ngi koy def. Kon waruñu leen tere marche, parce que terewuñ ko fi, aayewuñ ko fi. Dañu ne marche ci réew mi fii amul kenn ku ko fi aaye. Ku ko fi bëgg a def, encadré ko mu def ko ci jàmm ak salaam, moo gën violence beeg di sànni ay lacrymogène, di leen torturer ba di leen yóbbu ay commissariat, après nga leen di bàyyi. Loolu tamit musiba la. Maa ngi dégg tamit leneen loo xamante ne nii ci biir information bi bay waxaale ci waxu vaccin yi ne école buy ubbi dañuy vacciner ñi nga xamante ne nii moo di élèves yi ak enseignants yi. Sooy bu bi ma ne nag lii nag la ñu naan nag à chaque fois dañuy wax Macky Sall dafay toppandoo président Sall, autant pour moi, dafay toppandoo chaque jour ñi nga xamante ne nii ñoo di français yi. Parce que mbir mi nag mujjatu la doon tombé, parce que ñoom temps yee rek tout récemment wax nañ fi élèves yeeg enseignants yi dañ leen war a vacciner, ba parents d'élèves yi ñoom génnoon nañ di manifester wu foofu ca France. Tey jii ni ñu xëy bëgg a vacciner élèves yi nekk ci biir réew mi. Loolu te vaccin yi nag lu ñu wax rek, ku nekk nag am nga sañ-sañu bañ koo def, parce que c'est pas obligatoire. Léegi nag su fekkee dañu bëgg a forcer élèves yi ngir déjà comme ça njógu keroog mi ngi koy wax rek, amuñu vaccin yi doy, ba pare bëgg a def yenn yi, loolu moom moo fa dëgg Yàlla war nañ di ko moytu.
Macha Allah.
Waaw, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaanal ki génn àddina, sunu borom xare ko ci àjjana yu kawe.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di ñëwaat aussi tamit ci tëli yi rek. Xam nga li am mooy defe naa dafa mbëkk benn camion bu taxawoon.
Dafa daw ba dugg ci ko biir.
Waaw, bu taxaw la defe naa.
Waaw, dafa taxaw, waaw.
Waaw, xaw ma ndax tegoon na ay signalisation wala tegu ko woon tamit.
Liñ gis ci image.
Yooyu yëpp yu ñuy war di bàyyi xel la. Parce que tamit boo paanee Ci kaw tëli wala nga kii, il faut que da nga war a teg ay signalisation, parce que sinon rek nit ki fi mu lay gisee fi muy yegsee war benn lay doon.
Gaare ci kaw tali daal.
Donc loolu bu ñu lay wax naan la tegal ay triangle ak tegal lii, yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni bi lu war la. Donc metti na trop. Ñu ngi ñaanal Guirassy tamit mu jóg ak jàmm ba dellu ci ay yitteem. Yàlla it may xolu muñ ñi nga xamante ni bi ñàkk nañ. Voilà. Guy Marius Sagna de,
Waaw.
ñi leen doon dóor.
Waaw.
Ñoo leen gën a sonn. Loolu mooy problème bi quoi.
Alaaji, bàyyi ma waay.
Am problème mu réew mi.
Alaaji, bàyyi ma waay.
Mooy maanaam ñay dem, xam nga ñii dañu jóg pour wax loo xam ni askan wi yëpp la.
Waaw.
Ñañu yabal ngir ñu ne leen na arrêté leen.
Waaw.
Ñooñu ca seen jëmmi bopp.
Waaw.
Boo defu ndànk ñay mars leen gën a tooy ceeb. Waaw, ceebu ñay mars boo defu ndànk moo gën a tooy ceebu ñu doon dóore.
Alaaji, bàyyi ma waay ngir Yàlla.
Kon boog bu fekkee ne bi nit ki dafa jóg di loolu, même bu tee da nga nekk ci service commandé, am na yoo xamante ne bi tamit xel da nga ko ci jariñoo quoi. Bon, mën nga ñëw organiser, jéem a fexe def te ni quoi, mais pas yenn yi nga xamante ni gis nañ ko. Vidéo yi di daw, yeew geeg yooyu. Loolu dafa ñaaw quoi. Loolu yëpp vraiment jaru ko. Parce que xam nga ni kii li muy xeex, yow miy dem di ko tere, xam nga ni lu jaar yoon la quoi.
Yow la koy xeexal sax, yow la koy
Xam nga ni yow la koy xeexal. Yow ci sa jëmmi bopp da ngaa waroon a bokk ca marche ba, donte nag da nga nekk ci beneen angle bi, mais kon nga xam noo xam ni noonu nga war a doxalee quoi, comprendre. Mais parfois da ngay gis ñoo xamante ni bii dañuy doxalee loo xam ni vraiment doo ko rafetlu daal. Vraiment man daal wax dëgg fa Yàlla, image yi ma gis ñaawlu naa ko trop. Parce que je pense que ni ñii li ñuy xeex
Waaw.
pour quoi, xeexaluñ ko seen bopp.
Xeexaluñ ko seen bopp
Dund gi seer na te ñëpp xam ni dund gi seer na.
Ba nekk ba léegi wax nañ ne chef de quartier yi la ñu wax ñuy contrôler.
Chef de quartier yi dàqal leb ñu naan chef de quartier, chef de quartier yi di leb ci bitig yi, di wax lebal ma fii, kii ma fii, seen kooku muy contrôler. Da xam nañ wut ñoo xam ni loolu mooy seen métier, pas ñuy jël ay chef de quartier naan leen dem leen contrôler bitig bi. Chef de quartier bi bu ñëwee bitig bi da nga ñëw pour indi problème, ah da nga fàtte sa boru daaw bi, boo ko indee da nga ñëw pour yeddu. Non, dama doon xool nii rek daa doon.
Maa ngi génne kaye bi, fàttewuma kaye, fàttewuma kaye bi.
Da nga fàtte ni sa boru daaw bi, ceeb bi nga jëloon ak diwlin bi ak suukar bi, da nga ko fàtte. Léegi da ngay contrôle de pied. Non, non, c'est man damaa ñëwoon rek ngir jënd. Waa jàll, lebal ma foofu ñaari saaku ceeb waay, diwlin.
Loolu seen liggéey la.
Chef de quartier yi.
Kon ñoom ñoo ko war a contrôler kon.
Ñi lay contrôler chef de quartier yi da mën a ko kan la ñuy contrôler? Jàlloo bi yëpp bu ñu waxoon chef de quartier yi yoreel nañ leen bor.
Waaye dëgg la.
Chef de quartier bu la yoreel bor léegi nu mu lay contrôler?
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Fa jaar ko de ba ñëwee ñu génne carnet bi nga dugg ak nga kañ tuuti ok tuuti ok bi nga yow ko ñëw.
Li nga sa njëg gi baax na.
Suukar ñaata? Ah, suukar 750.
Dégg nga.
Ah jàll nag loolu nag. Ah, da ngay dénoncer.
Dégg nañ
Da nga bugg a indi ay affaire u dénoncer wala nga yoole. Eh, gisoo noonu li nga yori na port bi no sa carnet sa tuura ngi nii. Ah d'accord, xanaa kon ñu bàyyi la, xanaa ma dem kon ci bitiku Mamadou Saliou bi nekk weere xool baax.
Waaw, yow jaayal lu la neex.
Élèves yi.
Waaw, jaayal dagat na.
Élèves yi.
Élèves yi mënta ne. Da nga may déglu bu baax, gis nga bu dee nag Macky dafa bëgg njàng du am moom déwén. Na taxaw wax ni dañuy vacciner yi, dañuy vacciner élèves yi. Loolu moom mooy njàng du am.
Ah, lu tax?
Ah non, non, enseignants yi duñu vacciner.
Nañ convaincre parents yi.
Non, c'est que am xam nga am na enseignants yoo xam dem nañ vacciné wul seen bopp. Man xam naa ñoo xam ne dem nañ vacciné wu parce que dal na seen xel. Mais xam naa ñoo xamante ne bi tamit nee nañ vacciné wuñ te duñu vacciné wu.
Te duñ vacciné.
Te ñooñu kenn mënu leen a wañ seen loxo pour ñu loolu. Yow njàng mi na mbalañ fang mu jaxasoo, ñu ne année bi day balance, nga naan léegi yow ñàkku leen wala du kii. Donc nañ bàyyi nit ñi.
Maîtriser.
Déglu ma, nit ku nekk yaa am sañ-sañ ci saw yaram. Yaa ngi dégg? Ku lu xam-xam Demba ma Demba gën laa xam Demba. Waaw. Son bu mii ku ko tëbali wut ñàkk ko du ñàkk.
Waaw, dëgg la. Man moom faaw ñu duuti ma ba jàpp ma.
Man moom xanaa ñu yor lëngër pistolet ñàkk diir ma may romb ñu AstraZeneca yi bu gaa yi yor ay comme ni ngay gis noonu fusil yooyu di la olimé di la ko dóor piw duñ ma ñàkk.
Daa fekk waroo génn rek.
Waaw.
Non, non, Alaaji, maanaam affaire yi ma jigéen affaire Ñun ñaa ngi génn ma jigéen.
Nit ñaa ngi génn te ñàkkuwul. Cabaa ngi nii Italie te ñàkkuwul.
Ah mais
Ku ne Italie?
Caba.
Kañ la dem Italie?
Caba dem na Italie di.
Dem na ba Démb.
te ñàkkuwul. Caba man kay Caba xaw ma dafa yor gàllaaj xaw ma nu mu def ba dem.
Caba loolu Caba dem na.
Waaw.
Te ñàkkuwul.
Ban ñàkku?
Ah mën na am ñàkku na de parce que dañ ko test
Barke yonent bi Alaaji.
Test lañ ko def la test.
Barke yonent bi.
Test.
La mu jëndoon daaw la.
Test lañ ko defal.
La mu jëndoon daaw la ba muy màggali. La mu jëndoon daaw ba muy màggali la moo tax kenn gisul.
Waaye nag bu ñëwee nañ ko boole bu mu dem Touba parce que Italie la jóge bu ñëwee.
Ah Caba de koy tere dem Touba.
Yaa ngi fàttaliku bi gars yi di boole moodu moodu yi.
Waaw.
Dëkk bi doy na waar.
Bii lu ne xew na fi.
Bu ñu demee ba moodu moodu jëw moodu moodu nga xam dañ leen daan wër moodu moodu ñëw ñu koy boole naan am na benn moodu bu ñëw. Non, c'est extraordinaire Sénégal gars yi duñu bokk billaay.
Bilaay bilaay bilaay.
Ak moodu moodu yi li ñu daj.
Wallaay.
Lu ne ñu def ko. Feebar tax.
Wallaay.
Ku gis naan moodu moodu yaa ngi ñëw.
Mi ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu suñu mbokki moodu moodu yëpp. Waaw.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Keroog am na Alaaji ma ci envoyé message ndeysaan di yëg ni daal dañuy déglu bu baax.
Macha Allah. Waa jaxase nga maak waa Amérique.
Waa Amérique.
Ba fi mu toll nii waa Amérique yëpp ñu ngi wax waaw.
nee nañ Heure boobu moo fi jot.
Amérique. Seetal loolu xam nga kii.
Sooy dañ doon laaj
sooy mi jaxase na ma.
Non Alaaji yow moom gars yi dañ lay tooñ waaye xam na ni Yow yaa Moodu moodu yi.
ñun dañ laa posé question. sooy bu jaxase ñoo ak Amérique.
Parce que na nga wër rajo yeeg télé Alaaji fii rek fii rek ñoo fi jàll élément moodu moodu.
Waaw, macha Allah.
Waaw, ñun ñooy seeni xarit nag Alaaji.
Waaw.
Ma jigéen.
Sooy bu.
Baye Assane Mesere tey daa dajeeg benn waay bu ñuy wax Ousseynou Gueye. Ci fans club Walfadjri la bokk. Ku taamoo déglu wax sa xalaat da nga ko fiy dégg. Waaw, muy wax ay wax yu am solo. Ousseynou moomu dafa am benn xale bu mu dajeel. Xale ba nag fa mu jóge Baye Assane Mesere rek Ousseynou wax nañu ko ak xale ba sax ci boppam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak émission bu mag bii di Jommet. Ku baax ki noo def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Baa du da ngaa jommi wala da ngaa am jommet?
Waaw Baye Assane, dama am benn jommet bu fi am. Muy benn xale boo xam ni dafa jógee Saalum. Nee na nag moom mi ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Sokone. Waaye mi ngi jógee ci daara ju nekkoon Medina Baye Kaolack. Léegi nag am na daal xam naa lu fa xew ba mu daw. Dawee ca daara ji ñëw fii Touba.
Toll na si ñaata
Waaw, léegi nag bi mu ñëwee xale bi. Xale bi xam na normalement toll na ci 10 ans wala 11 ans yooyu.
Toll na si 10 ans wala 11 ans.
Waaw, ci 10 at wala 11 at daal.
Voilà, dawe Kaolack ñëw Touba.
Waaw, dawe Kaolack ñëw Touba, def na fi ay fan nag.
Bi mu ñëwee Touba ak léegi si yow la dal wala?
Non, bi mu ñëwee Touba mi ngi woon biir Touba.
Waaw.
Nee na daal biñ tam xaritee ba am lu toll ci ay fan rek. Xam naa war naa toll ci semaine. Ci la nee na ñu demloo ko tool. Xam naa mu ngàddal, xam nga xale rek ñu joxe gànt. Ñu di ko ay dóor daal, xam naa ci la ñu am na benn xew-xew bu am ca koñ ba. Dafa mel ni dëj la wax sax. Ci la profité rek ba dugg ci oto bi ñëw Touba.
Bi mu ñëwee Touba loo def ba gisee ak moom?
Bi mu ñëwee Touba am na sama doomu grand frère boo xam mi ngi woon ci garage bi muy liggéey, garage mécanicien bi. Moom moo ko gis foofu vraiment mu xaw fa tumuranke daal. Après nag la ko jël indi ko ci kër. Ci kër gi la fanaan. Mais man bi ma xëyee, bi ma ñëwee sànq ni di pause di añ, ci laa ko gis, ma laajte, après rek ma expliqué. Man leen kii moom nañu ko yóbbu Jommet incha Allah, bu ko defee ay mbokk.
Kon ni ngay waxee nii mi ngi foofu sa kër?
Ni may wax ak yow nii xale bi mi ngi nii toog ak man. Xale bi Cheikh Si la tudd.
Cheikh?
Cheikh Si.
Cheikh Si.
Waaw, papaam tudd Mbay Si.
Papaam Mbay Si.
Waaw, yaayam nee na Aysatu Ndaw la tudd.
Aysatu Ndaw.
Waaw, nee na it mi ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Sokone.
Sokone la dëkk.
Waaw.
Kon de xam naa ne léegi tey ay mbokkam dana woote ndax rajo bii di Walfadjri rawatina émission bu mag bii di Jommet adduna bi yëpp a ngi ciy bàyyi xel. Kon bu subaa incha allahu rabbi ay mbokkam daañu woote fexe koo jël si foofu si Touba si kàttanu Yàlla.
Loolu nag moo tax ma daw wut si Jommet parce que comme.
Ngay wuyoo nan yow bu ay mbokkam ñëw na nuy wuyoo.
gars yi jom yëpp Ci la ñuy gisee.
Yow nooy wuyoo?
li leen tàggaleeg Jommet bi.
Yow nooy wuyoo?
Vraiment ñu am ci yaakaar loolu daal. Xale bi mi ngi fii ci Touba.
Yow laa wax bu ñëwee Touba ñoom kan la ñuy laajte?
Donc ku ci bëgg leer rek mën nga contacter Jommet, bu ko defee incha Allah dinañ la wax naka ngay def pour jot ci xale.
Kon daal ñu bàyyi xel ni seen doom mi ngi si loxoy kan?
Seen doom mi ngi ci loxoy Ousseynou Gueye.
Ousseynou Gueye.
Nekk fii ci Daaru Salaam Mbacke.
Ousseynou Gueye, Daaru Salaam Mbacke, Touba. Waaw, kon ñu farlu si bu baax rek balaa laa rëccaat.
Waaw, baax na incha Allah, bu jaree Cheikh nuyoo ak yow it aussi ma def ko.
Ah.
Waaw Cheikh, nga ni sa papa na la Sa yaay?
Mbay Si. Aysatu Ndaw.
Dégg nga ko, nee na papaam Mbay Si la tudd, yaayam Aysatu Ndaw.
Waaw, moom lu ko tax a ñaan li?
Nee na lan moo tax nga dawee daara ji ñëw?
Dañ maa diggoon dóor ma daw.
Dañ laa dig dóor.
Dañ maa liggéey loo ma bañ.
Luñ la liggéey loo?
Waaye ndaw.
Tool.
Dañ la wax nga dem tool nga bañ. Ñu dig la ay dóor.
Waaw.
Waaye yow xanaa xamu ne daara boo ca nekkee, ca fekk sëriñ bi moom bay rek la yaakaar. Pour dundee ko ak dundal ci taalibe yi. Buñ la dem loo tool da ngaa war a ànd ak moom ci loolu. Daara benn période la bu gàtt rek, bu ko defee boo ko traversé, incha Allah mën a dem ak jàngi métier. Wala Yàlla def sax sa daara jooju sax nga am ci lu kawe sa njort, nga mën a nekk sëriñu daara yow tamit ëllëg. Xanaa bëggoo yow tamit ëllëg boo nekkee sëriñu daara boo yoree ay taalibe kenn dem la tool.
Ah Ousseynou, laaj nga ko fu mu toll?
Ah.
Laaj nga ko fu mu toll.
Waaw, fan nga toll ci njàng bi?
Xoolu anu.
Dégg nga.
Kooku de saa njóogu xamu ko moom.
Ñaata isib nga jàng?
Mën naa góorgóorlu àggale de.
Waaw, nga ni saar yi fan la toll nga ni?
Xoolu anu.
Waaw, loolu moom yaakaar naa.
Xale bi lu mu wax bu dee foofu loolu.
Man xaw ma xul oohiya la wax.
Non, man li mu wax leer sax moom Assane ba mu naan Sadio moom mi xam na ko.
Est-ce que waxul xul oohiya xaw ma.
Xul wala yem wala.
Xul wala xul oohiya daal, ñaar yooyu benn la ci wax de.
Est-ce que du xul
Waaw, fan nga toll ci njàng bi?
Xoolu anu.
Dégg nga. Waaw, fan nga toll ci njàng bi?
Xoolu anu.
Dégg nga.
Man de li
Comprendre
Waaw, fan nga toll ci njàng bi?
Xoolu anu.
Moom mii nañ ko laaj moom Assane Mesere ban waa ji fan la toll.
Waaw, non, leerul de, xaw ma xaalu lan.
Waaw.
Xaw ma xul oohiya. En tout cas xale bu nar a ñàkk jom a ngi nii.
Ay Allah, ay sooy bu.
Ah, dañ maa dugg dóor, dañ maa wax dama liggéey ma daw.
Te sooy bu man lu ma jaaxal kaar ba mu duggoon ñu ñëwoon ca dëj ba waroon nañu laaj xale bi fu mu jógee tamit, parce que bi ñuy ñëw ànduñoo ak moom. Bu ñuy dem ba gis ko ci kaar bi kay waroon nañu lijjanti xale bi fu mu jógee tamit.
Ku nekk day defe ne doomu sa morom la.
Waaw.
Bu ko defee kenn du wax.
Waaw.
Ah, doy na waar.
Mais bu ñu nee ba xale yi dama liggéey nga daw. Liggéey dóor nga daw.
Dañ ko digg dóor mu daw ah.
Te it bu ñu jógee woon ngénte la ñuy gën a mën a laaj, xam nga dëj moom dañ naan ah xam naa daa ànd ak doomu diw ji rek. Ku nekk rek xam nga comme nga dëj la. Yooyu yëpp dëj.
Am na fit de.
Mais c'est grave. Bu ñu demee ba xale dama
dig dóor mooy erreur.
Dig.
Diggee ay dóor.
Ah, alaaj yàgg na fi nag.
Nit da ngay dóor wala nga bañ a dóor, waaye bul diggee.
Sant
Xam nga boo diggee dóor mooy dig ñu bari ñuy rëcc. Dañ leen a dig dóor du ñu, mais boo dóoree directement.
Waaw.
Jeex na. Xam na ni moom léegi dóor bi moom passé na, dina fexe. Mooy bàyyil ba ma ñëw.
Mais alaaji Alaaji, maire yàgg nañ laa lemtu ni la ba ma jàpp la.
Te du tee nga
Xoolal nga dem di tëdd ñu ñëw toog sa
Ndaw la doon wax naan dinaa la dóor dóori soose. Di dóor di noppalu. Nee na day dóor ndaw xanaa soose yi laa ko war a boole. Naan ma day dóor di noppalu.
Ah, soose yi.
Ndaw la ma wax naan ma dóor di noppalu. Bu ko defee ma tiit naan ma yow kañ booye boo xam ne tey dinaa la dóor dóori soose, dinaa dóor di noppalu.
Affaire bi du foofu de, xale bi moo lëj parce que yàgg nañ fi dig nit ay dóor.
Waaw.
Te demul.
Man yàgg nañ man nag ma
Waaw, te rëccu ngi noonu.
Voilà.
Ndaw dóori ma xagay mas naa rëcc. Mas na maa dig dóor ma daw.
Ah non, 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 jaaduwul quoi. En tout cas xale bi daal na ay waajuram xam ni seen doom ma nga Mbàkke ca Ousseynou Gueye.
Waaw, digga dóor daal.
Xale beet bu delluwaatee na nangoo muñ dóoreeg lépp.
Wallaay, te liñ koy sant mu koy def it.
Waaw, liñ la sant def ko rek doom. Yow it nag boo bëggee àgg fii borom rajo bi àgg ak ñeneen ak ñeneen, da ngay nangu ñu wulli la nga sonn ca daara ja. Soo fa jógee lépp ñëw.
Mën na bu mu nangu ñu wulli ko sax.
Non, non.
Na nangoo topp ndigal rek.
Mais alaaji, il faut ñu wulli ko.
Bu toppee ndigal amul.
Daara moom alaaji mënoo faa nekk te mokkaloo wala liggéeyoo nga ne kenn du la dóor.
Xam nga tey xale bi da nga koy digal rek ne ko buñ la digalee, luñ la digal defal te nangoo jàng.
ñun ñi ñëpp wulli
Waaw.
Waaw.
Mais faaw ñu wulli
Boo defee loolu rek ah déet, buñ nekkee nangu naa jàng.
Waaw.
Buñ ko liggéeyloo mu liggéey.
Waaw.
Lu fuñ koy wullee?
Ah, mënta Mënta ñàkk.
xanaa doo jekki-jekki di wulli noonu rek. Yow sëriñu daara bu nar a doy waar nga yow.
Faaw ñu wulli la, mënta ñàkk. Ah ok, kii nee na xaaloo an nuuminu. Am na ku ma envoyé message xaaloo an nuuminu.
Moom loolu la yaakaar.
Waaw.
Wala xaaloo an nuuminu mooy ban?
Non, ci biir alxuraan.
Ci ban kii la nekk?
Ci biir alxuraan la nekk.
Faram fàccam ci ban
Ki ma ko envoyé mooy Xadi Penda. Xadi Penda la def ci numéro.
Xadi Penda nee ko na wax ci ban.
Non, li mu wax moom am na xaalu an nuuminu.
Waaw, moom weddiwu ma ni am na.
Waaw alaaji, yow da nga koo xamul nag alaaji. Alaaji bul sori alaaji Njóogu.
Nag may dingat. Waaw, ma dem sama yoon.
Tarixa.
May dingat.
Sa papa lan la, sa papa jàngul ba pare bëgg na fi di discuter, waaye sa papa mi, sa papa jàngul bëgg a discuter ak ñun. Ah waaye kii nee na xaalu andoo mi no.
Ba jàngal ñeneen.
Waaye yow jaajëf soxna kii Xadi Penda lay wuyoo de, xaw ma nag kan la, mais daal sa numéro bi sama idaan bi sama téléphone bi nee na ma kii envoyé message bi Xadi Penda la tudd, mooy borom 76 925 la ca des du ma ko àggale. Mi ngi noonu. Kon wax xale bi nag, kon wax xale bi bu fekkee ni daal ay waajuram dégg nañ ko, nañ dem ca Touba ci Ousseynou Gueye ñu jëli ko. Te xale bi nag doom boo demee nga toog, waaw, mënul ñàkk ñu dóor la, mënul ñàkk nga liggéey incha allah. Ay ci gërëm leen bu baax a baax, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Bu ñu nee diis rek, yaayu animateur yeeg animatrice yi mi ngi nii, soxna Lalla mi ngi ñëw ak Melo. Waaw, ak papa yi, waaw, papa yi animateur yi mi ngi ñëw su ngoonee, papa yi animateur yi ñëwaat muy DJ Prince. Guddi gi nag gis dégg naa fi benn xale bu jigéen Lalla Siste Liba.
Mooy def sa takkarnaase minuit 2 heures.
Minuit 2 heures.
Du lundi au mercredi.
Mi ngi noonu. Kon yaayu animateur yi ci guddi yi mi ngi noonu, mooy ñëw, mooy remplacer Lalla. Weekend bi nag gis naa fi Maxu ak ki nga xam ne moom mooy keneen ki borom ki génne son bi, nu mu tuddati, Ama. Waaw, ñooñu ñu ngi fi, ñoom ñooy papa animateur yi ci weekend bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Ñibbi waat àdduna ma nax nax su ma buum ci.